Ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf askan wi. 199 000 waxtu fegg 171 000 simili fii nag ci biir rajo télévision bu Rëfëma. Mbokk yi, tey nag la lundi, bu ko defee nu daal di caw suñuy xiir ci waxukaay bi. Tonton Ada ci jàppandal gi nag Ablaye Diobal Diop. Voilà, jërëjëf. Kon Ablaye Diobal Diop, la ci gën a fës bokk na ci mbiri taximaan yi nga xamante ne nas nanu asa mars, càccum gune yi ci réew mi it xaw a doon lu doy waar askan wi teewul itam. Beneen as point bi mujj nag moom mooy këru yéenekaay yi. Mama yaay kan jàllu jëri mooy ki koy tëj.
Daal.
Voilà, jërëjëf. Kon Abdoulaye Diobal Diop nee na nag circulation taxi Dakar di kuréel goo xamante ne ñi ko ŋànk nag nee na li leen gënal moo di bëtt sàkket, te it bañati nu leen di laaj ay laissez-passer yu ni mel ne bokk na ci li leen di tardel. Nu déglu nag ki nga xamante ne ni moom mooy seen kilifa ka ca bopp ba. Mi ngi ak ñun ci téléphone bi. Waa sëñ bi, nu ngi lay ziyaara.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Waaw, gi dégg na ne yéen a ngi wàcc benn marche ci le muy le 19 mars. Lan ngeen namm ci marche boobu ngeen di nas?
Waaye man a xam nga ñun li yitteel mooy bëtt sàkket. Ay jamono xale yi loolu lañ daan foowe. Boo waxee nu ne la bëtt sàkket, laissez-passer yi nuy laaj ñun taxi yi, danoo sonn, danoo maar. Dana gis nga li bu nu soofee client bu nu jàpp dina la dugal ci maal bi non moom suñuy oto.
Sëñ bi, yaa ngi waxe xol de, doucement rek, ndànk-ndànk, ndànk-ndànk. Dama ne yéen lan mooy seen problème exact? Nee ngeen problème mu laissez-passer, maanaam yéen ñiy génn di dem ci région yeex yu ni mel. Waa mais lan moo ci yoonu client yi ba nee ngeen bu ngeen meree di ngeen jël client yi dugal leen ci biir maal yi? Pour lan lool? Ndax client yi dinañ ko nangu?
En tout cas moom guerre moom day saf mondial rek. Bu fekkente ne guerre bi mënut a saf mondial, mieux vaut nu bañ cee dugg rek, parce que nag xam nga ne laissez-passer bu la koy laaj, loolu mooy tardement rek, dañu lay tardeel. Waaye nanu bàyyi ñit ñi ñuy bëtt sàkket. Man bëtt sàkket laa gëm. Kon le 19 mars, place de la nation dina tàng jër.
Waa mais sëñ bi, xoolal nappaateex yooyu yëpp mën na ñàkk. D'accord, am ngeen lu leen metti, am ngeen lu leen naqari, da ngeen marche le 19 mars, d'accord, loolu lépp comprendre nañ ko. Waaye nag bu fekkente ne da ngeen ne bu ngeen meree da ngeen jël képp kuy client léegi di ko dugal ci biir maalu oto yi, ah loolu moom gaw ma ne client yi dinañ ko nangu. Waa jërëjëf. Voilà, kon mbokk yi, ba tey askan wi nuy wéyandi ci xabaar yi jalgati yi, nu pousse avancé dalaat ci leneen. Di gis na nag ne jamono yi càccum gune yi doy na waar lool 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 lool. Similaax sala nga dégg nu ne benn xale dem na, te it lay yóbbu xale ya, looloo jara càmbar nag. Waaye nag am na ñu bari ci askan wi nag nee nañu bu fekkonte ne ut nañu ay caméra surveillant def ko ci mbedd yi, rawatina banlieue, kenn du am fitu xalaat ba naan coppet ab gune yu ni mel. Nu ànd ak ndaw si yi nga xamante ne moom mooy docteur Ndeye Soukeyna Gueye, àdduna nag ci micro ki nga xamante ne nag moom mooy si la muñal, nu teewlu ko.
Waaw, man je préfère banlieue nu def ci ay caméra de surveillance, parce que xale yi indi nga dégg xale bi réer na, xale bale réer na. Man daal loolu laa gën a gis. Deuxièmement, bu fekkente ne famille bu nekk na jënd benn couleur peinture, peinture waa këram, bu ko defee laajte bi kenn du fatigué, kenn du sonn. Maanaam nu xàmmee xale yi rek, marqué leen ba nu xam ne kii njaayeen la bokk, nu daal di bind ci seen jëyi N. Bu fekkente ne njóobeen la, nu def D. Bu fekkente ne faaleen la, nu def F. Ay kii la rek, ay xàmmikaay rek. Voilà, man daal sama combat loolu la, pour fexe jàppale banlieue, parce que yu ci bari ci banlieue bi lay xew vraiment.
Voilà, loolu moom doy na waar, yéeme na trop. Kon nag loolu lépp xëy na ngir bañ xale yi réer ak xale yi nga xamante ne dañ leen di coppateex yu ni mel. Kooku mooy docteur Ndeye Soukeyna Gueye. Voilà, kon nag mbokk yi, nun def lu dul nag ne gis ànd ak Ablaye Diobal Diop mu am lu mu sànni, nu dikk ak sunu mama yaay kan jàllu jëli ci këru yéene kaay.
Salamu aleykum onon bandiraɓe sehilaɓe, ko min Ajaratu Yaay Ken Diallo Jeeri, borom Makka, Medina, Munna, Arafat, Musdalifa. Mi juurima on, yo Allah ren on. Jaahum yéene kaay. Ah, doy na waar mbokk yi, yéene kaay bi dikk na ah ci ay tut tànk yu niy violé, ndeysaan, xale yi niy faat. Ayoo ndeysaan, xoolal rek, wax na ci lu bare bari. Mbokk yi, nu puusaat ba max xooliwaat beneen na si yéene kaay. Ndeysaan, ah Farba, kooku mooy géwélu président. Ndeysaan, ma ngay wax nag ah lii lan la cëm dugg na ci ambition yi, ndeysaan. Te nag nee na président Macky Sall moom day jëf lu bari, wax tuuti. Mbokk yi, nu puusaat. Ah, làmb ji dana metti. Sama doom Sa Thiès, sama beneen doom Boy Niang, ah dige na nag ne combat bi du yomb, dana tar. Ndeysaan, Eumeu Ah waaw waaw waaw, Eumeu met en garde B52 Bombardier couronne ba la bëgg a jël, couronne ba moo ko yitteel, looloo ko compintance. Ndeysaan mbokk yi, mi juurima on, yo Allah ren on. Min mi salminima foof, e mi salminima Alassane Samba Diop RFM, e mi salminima Ndiaga Ndiaye l'Observateur, e mi salminima Barka Ba Mamadou Ibra Kane e Birane Our sama doom. Allah jarama, on jarama. Ko min Ajaratu Yaay Kenn Diallo Jeeri.
Voilà, jërëjëf kon ajaratu Yaay Kenn Diallo Jéeri. Kon nag mbokk yi, fi nag la ñuy daal di taxawandee ci jalgati xibaar. May nuyu nag docteur Ndeye Soukeyna Gueye. Kon nag mbokk yi, dig daje ëllëg incha Allah. Allez, bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dina leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.